Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu képp koo xamante ne nii rek teew nga fi tey, ci nuyoo yi gën a kawe, ci nuyoo yi gën a tedd, ci nuyoo yi nga xamante ne nii moom la jullit ak moroomam di nuyoontee, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Hadji Mor, tey danga ma fekk si. Balaa may discours, balaa may wax ak nit ñi, Yàlla dafa dogal ni nga mel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mel naa nu ko mel. Sama bëgg, sama cofeel ci bàyyi Fatimata bintu yaa Rasulillahi, ñëpp xam nañ ko. Damay faral di way, nit ñi di ma reetaan. Damay faral di ko kafe, nit ñi di ma reetaan. Ma ne leen, bu ngeen xamoon kafe Seydina Muhammad day yóbbu nit aljana, di ngeen ko kafe. Bu ngeen xamoon wayantoo Seydina Muhammad dana yóbbu nit aljana, di ngeen ko wayantoo. Mënuma nag, waaye li ma defal, aw ma lu ma lay fay. Ni nga ma jàppalee, aw ma lu ma lay teralee. Ci ki nga bëgg, muy sangu-sangu yi, di bàyyi Abdallah, di bàyyi Fatima, Umu Kalsum, Roqayatu, dama la ciy sànni tuuti. May ñaan nag képp koo xamante ne nii nekk na fi, dama grippe, waaye nu way yu mën a toll rek, ak nu mu mën a mel rek, ak nu baat bi mën a mel rek, ngeen xamante ne nii yaa Rasulillahi rek moo ma ko jaral. Mënuma nag, waaye dinaa la jéemal. Jéem bi may jéem pour teral la, jéem bi may jéem pour bégal la, jéem bi may jéem pour ñu la jërëjëf ci li ma defal. Dama lay nag teel a avertir, mënuma, waaye dama koy def rek juste pour vous faire plaisir, Hadji Mor. Yeneen salaamun ala man shaara. Fi layli rabbahu. Yonent Yàlla Muhammad walaakibu alal buraaxi Jibriilu ma.
Suñu yeneen walaakibu alal buraaxu Jibriilu ma.
Yonent bi salaamun ala man shaara.
Man shaara.
Fi layli rabbahu.
Fi layli rabbahu.
Yonent Yàlla Muhammad walaakibu alal buraaxi Jibriilu ma.
Suñu yeneen walaakibu alal buraaxu Jibriilu ma.
Suñu yeneen Abdallahi moo di baayam.
Moo di baayam.
Soxna Aminata moo di yaayam.
Moo di yaayam.
Abdul Manaaf moo di maam ja. Quraysh xam nañu waaja. Sallu ala xayru nabi.
Sallu ala.
Sar xoole leen ñu màggal bàyyi Fatima ya Rasulillahi, bàyyi
Sallu ala xayrul nabi. Sallu ala xayrul nabi.
Suñu yonent ma nga juddoo ca Makata.
Ca Makata.
Ma nga yaroo ca Makata.
Ca Makata.
Ma nga gàddaay Makata. Te xam roon ba nga Yasriba. Sallu ala xayru nabi. Mënuma laa fay, moo tax ma defal la loolu, xaalis boobu. Mbooloo mi, maa ngi jéggalu bu baax, ndax lii dafa mënul woon ñàkk, te lu mënul ñàkk faaw mu am, ndax Serigne Mansour Sy di borom daara ji nga xamante ne ni ragal féete dafay xañ wërsëg, mu nekkoon sama wëllëre maam bi sama yaay ci toog, moo daan wax naan baadoola rek Mooy def loo ko wax wala loo ko defal, mu ne dama ko yelloon. Hadj Mor, lii nga ñu defal rëy na ci ñun, mënuñu la fay, moo tax ñu doon la jéem a bégalee lool. Bu loolu weesoo, maa ngi nuyu ñi nga xamante ne ni dañu nekk sama ay nawle, di madame Koura Diouf, di directrice de la famille ci ministère de la Femme. Di nuyu aussi tamit ki nga xamante ne nii mooy madame Mambay Gueye, chargée de mission à la primature, di chargée de mission ci ki nga xamante ne nii mooy suñu candidat, son excellence monsieur Amadou Ba. Di nuyu ki nga xamante ne nii aussi tamit mooy madame Thiam Maguette Koba, di la grande responsable politique, la dame de fer, une femme brave, très engagée, koo xamante ne nii fu ma jugee mu jóg, lu ma nekk mu nekk ci, malgré bokkuñu zone, mais dafa ma téye comme rak. Tey dafa mobiliser femmes yi nga xamante ne nii ñëpp, dafa ne ma: "Fatou, loo nekk liggéey la, fayda la, dañuy ñëw ànd ci ak yow, ndax lu baax ñëpp ko bëgg." Di nuyu aussi tamit Mame Mbaye, di une pionnière dans l'APR, njëkk ci parti bi, ànd ak président Macky Sall démb ak tey, ba tey xàddiwul, bëgg nag Hadj Mor Gueye Sopp Nabi lool. Hadj Mor, damay beral nuyoo ñi nga àndal, ndax ndaw lu nekk ak jëmm ju nekk dara jay ñamu àndal la koy jàppee. Kon yéen ñi ci présidium bi ànd ak Sidi Hadj Mor Sopp Nabi, kenn ku ci nekk maa ngi leen di nuyu nuyu bi gën a kawe. Cër bi nga xamante ne nii jox naa ko Hadj Mor, jox naa leen ko, ndax nag dama ko naw moom Hadj Mor. Li tax ma jox leen cër bi nga xamante ne nii moom laa ko jox, daf ma woo keroog téléphone, mu ne ma: "Fatou, dama bëgg ñii ak ñii nga woo leen, ndax dañuy sama ay doom, di sama ay rakk, di ñoo xam ne fu ma nekk ñu nekk fa, lu ma nekk ñu nekk ca", muy Pape Sylla, di Babacar Mbengue, Mama Sy, Thérèse, Aram Niang, ak ki nga xamante ni nii mooy yow mii tonton, nga xamante ni nii Hadj Mor def na ma ci yow lu bare bare bare. Ma bëgg la nag te gisaguma la woon, ndax Hadj Mor ku ko xam xam ne du wax lu mu gëmul. Kon bu defee ay témoignage si yow, man dama lay gis, naw la, téye la, te jàppal ne bis ni ki tey maa ngi sa ginnaaw di la déglu. Noo ma ko waxee ak noo ko bëggee, noonu laa koy defee, ndax noonu la ma ko Hadj Mor santee. Hadj Mor, ma dellu di la nuyuwaat, ma dellu di la santaat, ma dellu di la gërëmaat, ma dellu di la waxaat jërëjëf, dellu di la waxaat jërëjëf, dellu di la waxaat jërëjëf. Yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla fay ci barke Nabi Moustapha. Ndax bu ma nekkee ndaw, nekk ci dëkk bi di liggéey, nga xool ma, ma doy la, ma def sama programme le 2 décembre, sargal son excellence monsieur le président de la République Macky Sall, sargal madame la première dame. Loolu buñ ko defee le 2, avant mooy tëdd ci lal, son excellence monsieur le président de la République Macky Sall, jabaram yóbbante ma ngërëm. Kon loolu de du fi yemoon mu neex. Waaye loolu yëpp su ma ko mënee, dafa am ñoo xam ne damay ànd ak ñoom, muy ñii nekk sama ginnaaw, ñii nga xamante ne nii tonton mën na ma seede, fii la ñu nekkoon woon ak ñoom démb di defar, muy les Sœurs Unies républicaines. Le réseau REFAT, ma créé ko en 2015.
Moom les Sœurs Unies, ñu lancé ko 2018. 2015 la créé Sœurs Unies ak REFAT. 2018 ñu lancé ko. Yaakaar naa ne Mame Mbaye Guèye mii teewoon na ci, ndax ñoo àndoon liggéey lépp. Lancé woon ko fële ca kër Marième Diop Sylla ci résidence Dabi. Di sant Yàlla nag, ndax bu dee boole jigéenu Thiès, responsable Thiès, comme ni ma koy waxee, xale laa, waaye Yàlla dafa dogal ci man la njëkk a jaaree. Ma ubbi woon groupe tuddee ko Marième Manko Léegi Macky en 2019, tijji woon ko 2018, dajale ci képp kuy femme nekk biir Thiès. Maa ko fi njëkk a def Thiès. Kon loolu fierté la ci man, ndax yaakaar naa ne ñoom Maguette Kobar duñ ma bàyyi ma fenn, ñoom Mame Paye Mbaye duñ ma bàyyi ma fenn, ndax madame Mame Mbaye Guèye nii, elle était la secrétaire générale, doon gérer lépp loo xam te ne moo jëm ci communication bi lépp. Kon tey bu histoire di doxaat, ñu nekk ci parti bi, nekk Thiès di liggéey ci côté développement, nekk Thiès di liggéey ci wàllu social, ndax man ku ma xam xam ne dafa am nu may taxawee, ndax dama naan lépp loo xamante ne nii laluma ko ci social, Yàlla bu ma ko suñu Borom jox. Sama yaay ni ñuy toog, yenn saa yi bu may séddalee, am na boo xam ne sax anecdote la, dama koy nettali fii. Dafa bëgg boisson rani, may séddalee, première dame jox ma ba jox ma ay ren yëpp, may séddale, mu des benn kees, ma teg ko foofu, am ku ñëw di ko laaj, ma ne ko des na benn kees, xaaral ma ñëw jox la ko. Ma dugg xool xool, gis ma ko, ma ne ko: "Yaay, ana rani bi ma teg ko fi?" Mu ne ma: "Jeex na, yëpp jeex na." Ma ne ko: "Jeexul, ndax maa ko fi teg." Ndekete jël na rani bi dugal ko ci armoire am, jëlaat yére yi teg si, ndax nee na bu dul loolu dinaa ko joxe ba mu jeex, ñoom duñ ko naan. Ba kooku dem, ma génn jëndal ko, ndax sama kàddu man bu ma xasee ba raw ba pare dama koy sàmm. Ma dem si boutique bi jëndal ko, ma ñëw, sama yaay génne ko ci yére yi ne ma: "Mi ngi nii, lépp lu fi luñ fi indi di nga ko joxe ba mu jeex te duñ si ñam. Tey du ma ko def, dañ siy ñam." Loolu rek dafay wane ne man dama koy wax tout le temps, lépp lu ma am, bu ma ko suñ Borom nammee teg ci sama loxo ndeyjoor bii te namm ma ko bokk ak jaamu Yàlla yi, wallaahi azim, day lu dëggu si man. Dama ne suñu Borom Yàlla boo ma ko jox. Chaque jour que jëfee dama koy wax, Hadji Mor, du ma dugg ci loo xamante ne nii sama kilifa yëgu ko. Damay sant Yàlla di dalal xel ñi ma àndal, ndax bi nga nee ma: "Fatou, jigéenu Thiès naka nga leen di jàppalee? Jigéenu Thiès naka nga leen di doolelee? Nan ngay def ba mën a téye femmes yi ngay àndal?" Te ma gis ne ay at ñoom ngay àndal, doo changé ñi ngay àndal daaw, ñoom ngay àndal chaque année. Ma ne ko ci dëgg lay ànd ak ñoom, ci ngor lay ànd ak ñoom, lu ma am bokk ko ak ñoom. Ku ma wax soxla, bu ma ko mënee faj, faj ko, su ma ko mënul faj, ma ne la mënuma ko faj. Mu ne ma: "Fatou, jigéen ñi dañ leen war a jàppale, jigéen ñi dañ leen war a dooleel, jigéen ñi dañ leen war a utal ay dëkkuwaay, jigéen ñi dañ leen war a fàggul ay dëkkuwaay ngir ëllëg seen njaboot bu ñu màggee am li nga xamante ne nii mooy terrain, mooy kër." Ma ne ko: "Hadji Mor, ñun loolu la ñu bëgg muy liggéey, loolu la ñu bëgg muy développement social bi ngay def ñu koy gis, terrain yi ngay dagg di ko jox néew du doole yi ñu koy fay ndànk-ndànk ñu koy gis, kër yi ngay tabax di ko jox néew du doole yi ñu koy fay ndànk-ndànk ñu koy gis. Loolu yëpp bëgg nañ ko, te am nañu jom boo xam ne boo ñu gungee daañ ci dem ak yow." Ma am nag fierté, am confiance, ndax ragal féete dafay xañe wërsëg. Hadji Mor, ñun suñu lépp ci Tiwaawan la, suñu lépp Serigne Mansour Sy borom daara ji la. Dama daan uuf ci kawam naan kaan maam boy sama kilifa di Mam Malick Sy ibn Serigne Mansour Sy borom daara ji. Ma jël sama téléphone woo ko, ndax sa kilifa boo ko tàggoo bokkul ak boo ko yëgalee. Hadji Mor, du ma dugg ci lu sama kilifa yëpp, dama am kilifa muy sama yaay nii di sama sëriñ di Mame Malick Sy.
Ma ne ko maam, man de dafa am koo xamante ne nii bàyyi defal Yàlla lañu ko tuddee Thiès. Mi ngi jàppale jigéen ñi, di jàppale góor ñi, di jàppale néew di doole yi. Jigéen ñi may àndal dafa ne ma daf leen bëgg a defal coopérative d'habitat, daggal leen ay terrain, yombalal leen pay gi, ñu koy fay ba mu mat. Waaye loolu yëpp neex na, waaye bëgguma juum, ndax ndaw bu nekkee ci yoon bu juum. Damaa ñëw doon la laaj loo ci xam. Mu ne ma Fatou, jàppal, demal, ku wóor, ku baax, ku am ngor, ku am diine, teg ci di sama wëllëre. Kon Hadj Mor, man boo takkee samay bët sax ne ma jàddal fii, damay jàdd, ndax Seydi Hadj Malick bi nga xamante ne nii mooy sama kanam, mooy sama ginnaaw, dafa def seede yooyu ci yow. Mbooloo mi, li ñu fi dajale nii tey, ku nekk xam na ne yombul. 15 heures ngeen fi toog ba léegi, kon ça veut dire lii ñu woote ñor na leen. Hadj Mor def ma mobilisation, te li koy firndeel sax, ñi fi nekk ñëpp, ku ci yor sa carte mën nga ko génne. Képp ku nekk ci salle bi yor sa carte ci réseau bi, mën nga ko génne. Carte réseau bi laa wax. Ñun dañu organiser wu, yor suñu réseau, formalisé wu, yor suñu ay këyit, di liggéey, di defalante, di sóor, di def, di dindi. Fii képp ku fi toog, xamal ne Hadj Mor dafa nekk ci suñu carnet, nekk ci suñu ay bureau, nekk ci suñu ay jumtukaay yi nga xam ne mooy logiciel bi nga xam ne nii Alimatu moo koy gérer. Damay faral di ko wax sax démb Issa ne ko li ñu am dafa yombul. Kon buñ ko commencé, buñ ko dog, bu ñu Hadj Mor gën a gore, bu ñu Hadj Mor ëpp jom, nga Hadj Mor fi nga agsi tey, jom moo la fa yóbbu, jom moo la may li nga am. Fii kenn judduwaalewu fi dara, kenn màggaalewu fi dara, kenn du dem tamit di yóbbaale dara. Ndokk bi nga ko xamee nga dem nga am, danga koy bokkal jaamu Yàlla yi. Su la neexoon da ngay tëdd di nelaw, weer bu dee boo fay yokkoo say location, dund ci, dundal ci sa njaboot, dundal ci li nga xam ne nii moom la bëgg dundal. Kon tey boo nee damaa jug taxaw pour jàppale jigéenu Thiès, damaa jug taxaw pour jàppale jigéenu Sénégal, damaa parce que nag du Thiès kese, dama koy leeral, du Thiès kese. Te mbir mi Hadj Mor, li ci gën a doy waar mooy bi ma ko dugalee, dama yaakaar ne waa Dakar yi ak waa Saint-Louis, waa Louga yi ñoo ci nar a ëppale, ndax gis naa ne ñoo ci ëpp Pastef. Lu amul seede baaxul, ndax audio yëpp dama la koy yónnee waat. Ma di leen xamal ne lii ñu am yombul, lii ñu am ñu bari bëgg nañ koo am, te dama bëgg ngeen tàccu seen bopp, ndax li Thiès di rëy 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 ci histoire Thiès, ci histoire femme de développement, ci histoire femme politique Thiès, je suis la première femme à octroyer 300 parcelles à mes femmes. Te loolu yëpp c'est grâce à vous, Hadj Mor. Maa ngi leen di gërëm di la sant. Jigéen ñi, damay faral di leen wax naan ni ma ànd ak yéen àndu nawle la. Kon dama bëgg liggéey bi nga xamante ne nii defar nañ ko ba mu yemb, këyit yaa ngi nii ñu teg, organiser nañ ko ba mu baax, fas yéene ko signé tey. Bu ñu delloo naam, réunion nañu nag démb ci kanamu Pape Sylla, mais waaye bu ñu delloo ñu gën a toogaat, ñu gën a organiser waat, fexe ba heure bii déwén buñ fiy toog, incha Allahu rabbi, dañ naan Hadj Mor matal nañu, kaay jox ñu suñu ay kër. Te incha Allahu rabbi, tey nga ñu ko jox le 5 janvier. Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi Dee gi bàyyi ñu fii ba ñu fekkee kenn bañ a wuute. Doo ma gën a gore, doo ma ci ëpp pas-pas, doo ma ko gën a bëgg, ndax kaay liggéey ku la ci woo, yaakaar naa ne kooku dese la du la dara. Ma am nag ay seede yoo xam ne mënuma xam nu mu toll ci yow. El Hadj Ndiaga Wade, ba ma ko woowee ne ko Hadj Ndiaga dafa am ci lu muy dugg, du ñàkk laa wóolu Hadj Mor, waaye damay ndaw nekk ci langue politique bi, ànd ak son excellence monsieur le président de la République Macky Sall ba muy nekk assemblée, ànd ak moom 2009 mu teg parti, ànd ak moom fal ko 2012, fal ko 2019, ba fii may taxaw di wax ni kenn mës na ne Fatou Sané yaa fi wax li defoo ko. Kon bu may dugg, damay dugg ci loo xamante ne nii dama koy xam. Yàlla dogal nag képp ku ma jël sama téléphone woo la, nga ne ma dawal, bul xaar. Kon loolu dañ lay naan macha Allah, Yàlla bu la ca dugg, ndax njagamee seede yi mu seede ci yow xamal na ma loo xamante ne nii koo ko defal li mu wax rek bu taxawee waxu ko ko. Ñi defalee jigéen ñi noonu nga leen ko fas yéenee yombalal, noonu nga leen ko fas yéenee jàppalee, te naroo yam ci développement bi kese muy jëm ci kër yi. Fas yéene nga leen a jàppale, jàppale képp koo xamante ne nii dafa nekk Thiès, képp koo xamante ne nii dafa nekk ci diaspora bi, képp koo xamante ne nii dafa nekk Sénégal, bëgg ci li nga xamante ne nii mooy coopérative bi, tàllal nga ko loxo. Kon xaaj moom ñu dañ lay wax jaajëf, ndax njaboot ku ko jàppale desi nga ko dara. Bu la neexoon nga ne Thiès laa koy yemale, mais da nga ne yemalewu ma ko Thiès Fatou. Coopérative bi ubbi ko diaspora, 14 régions du Sénégal, fu waay nekk rek boo fa bëggee terrain, incha Allahu rabbi daañu ko utal, daañu la ko yombalal. Kon loolu dañ lay wax jërëjëf. Tey nag day dem, waaye daf ñuy bàyyi candidat muy son excellence Amadou Ba. Te ñun président de la République Macky Sall bu takkee suñu ay bët sax joxoon ñu, dañuy jubal fa ñu joxoon. Bu nee ñu fii la, foofu la. Te man Fatou Sané, fi nga xamante ne ni président de la République Macky Sall daf ñu faa joxoñ muy suñu candidat Amadou Ba, dañoo fas yéene nag laxasaayu, takk suñu ndigg, Takk jaaj yi, ànd ak moom nañu ko defee woon en 2012, ànd ak moom nañu ko defee en 2019, ànd ak moom en 2024, fal son excellence monsieur Amadou Ba.
Takk jaaj yi.
Ndax yaakaar nañu ne mooy ki nga xamante ne nii moo nekk ci Sénégal. Yaakaar nañu ne ki nga xamante ne nii lépp loo xamante ne projet la woon bu fi président de la République Macky Sall nekk, bu ñëwee da koy àggale. Ndax nag président de la République Macky Sall, Mbourkat bii dañ ko doon jooy ay ati at ñu koy jooy. Président Macky Sall bi mu ñëwee moo jël Mbourkat bi jox ko ñi nga xamante ne nii mooy population Thiès. Kon président Amadou Ba, bu ñu ko président Macky Sall tànnalee, ñun dañ koy gunge, ñun dañ koy jàppale, ñun dañ koy dooleel. Di leen wax ne liggéey bi tàmbali na, amatuñu toogaay. Damaa bëgg nag ñu jublu ci, ànd ak moom, fal ko, dugal ko palais le 25 février, incha Allah.
Fatou Sané teg na ay mbiram ci yoon. Nga jóg ci lu mel nii, sa yaay ànd ak yow gunge la, loolu dal na xel. Day wone rek ni Fatou lii feeñ ci kaw moo nekk ci suuf. Ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci podium bi, di nuyu soxna Koura, di ko sant ci kàddu yi rafet na lool, macha Allah. Di nuyu suñu xarit di Serigne Ndiaga Wade, ci kàddu yi témoignage yi rafet na lool, macha Allah. Di nuyu aussi soxna maam Mbaye Gueye aussi, ñu ngi koy nuyu moom it, vraiment kàddoom rafet na lool, macha Allah. Di nuyu suñu collaboration bi toog di Alioune Badara Gueye. Daanaka mënoon naa bañ a jël kàddu, mënoon naa signer rek convention, parce que li ñu war a wax lépp wax na ko. Di nuyu nag Ki nga xam ni moo waral ñu daje fi tey, muy sama sœur Fatou Sané, di ko sant, di ko gërëm. Li ma koy gërëmee nag mooy ku am pas-pas la, ku fonk ñi muy àndal la. Fatou, bi ñu waxtaanee avant ñuy signer convention bi, dañu waxtaan. Ma xay ma leen rek nga ma mën a defal ma bëgg, mooy ñii nga xam ni samay naw lañu, may ànd ak ñoom, ñu jiital ma, nga fexe ba kenn ku ne am kër. Ma ne ko Fatou, loolu moom na nga jàpp ni am na tey, te du yam rek ci signé jox leen ay terrain. Non, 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 dañ ci ànd ak yéen ba tabaxal leen ko ba kër yi pare, incha Allah. Loolu engagement la bu may jël fii tey ci kanam média yëpp toog. Bu ngeen organisé woon, te jàpp naa ne organisé woon, parce que gis naa Fatou bi mu waxee ni kenn ku ne da génne carte am, ñëpp a génne seen carte. Loolu day wane ni ñu organisé wu ngeen. Incha Allahu rabbi, yéene ji ñu am mooy jox leen terrain, ànd ceeg yéen, tabaxal leen ko ba ngeen dem dëkk fa, incha Allah. Parce que loolu la Fatou bëgg, te Fatou lu mu bëgg rek ñun dañ ci ànd ak moom, parce que nit ku baax la, nit la koo xam ni li mu wax léegi dafa daw yaram. Lu ma narut a am bokk ak nit ñi bu ma ko am, loolu dafa daw yaram quoi, te loolu la gëm. Kon jàpp nañu ni suñu fexee ba ngeen am ay dëkkuwaay, loolu Fatou dina ci kontaan, te mbégam rek la ñuy xool jamono ji vraiment ci nii mu leen dajalee ngeen toog kanam yu sell yi. Vraiment sama xol dajee sedd lool. Danañu ci ànd ak yéen, jox leen terrain yi, jàppale leen ba ñu tabax ko, incha Allahu rabbi. Vraiment ñu ngi sant mbooloo bi yëpp nag, di leen wax ni lu ngeen gën a téye Fatou Sané rek doyul, parce que moom yéen rek ko ñor ko. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.